Macha Allah, bu ñu tegal ñu dem ci publicité bi, buñ paree soog a ñëwaat incha Allah ci émission bi, ubbiwaat ligne bi, bàyyi soppee Seydina Muhammad ñu ànd ak ñun incha Allahu rabbi. Bu kii rek, bu fekkee noppi na incha Allah, ñu ànd ak sunu sponsor bi nga xam ne ndeysaan ñëw na ànd ak li nga xam ne mooy émission Hadaratu Nabi ngir bëgg Rasulullah. Waaye nag ko Yàlla may, ko Yàlla baaxal, borom ijaaba la, macha Allahu rabbi. Bari na koo xam ne dem na ci moom, buy génn këram aajo faju na, ndax boppam lu mu tuddee boppam mooy ci kéemtaanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Ah waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Hadraam.
Hadraam.
Ku ko sponsorisé.
Waaw.
Sa mbir dox.
Ba Baye Mara, yaa ngi dégg.
Sponsor yi nañ ñëw.
Na sponsor yi ñëw.
Ku bëgg sa mbir dox ñëwal. Dem rek.
Dem rek.
Dem rek.
Kon incha Allah ji bu fekkee pare na incha Allah ñu ànd ak sponsor déglu incha Allah rabbi.
Woote yi wuute na ak woote nag du fi jóg, kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Bay Mara bëgg Sëriñ Fallu borom ci kàttanu Yàlla, doon ku Yàlla may xam-xam ci fajum cosaan, ci xam-xam bu sell sukkandiku ci alxuraan, borom ci kàttanu Yàlla. Kon boog daw leen gaaw, mboolem ko am soxla, moo xam nga feebar mbala ku wàllum rab sonal wala ku ay sàcc sonal, nga bëgg ku la seetal, borom ci kàttanu Yàlla dina seet par téléphone ak foo mën a nekk ci àdduna. Soo ko woowee ci numéro téléphone yi ci 77 291 71 47 wala 77 919 74 20 wala 76 291 71 47, mu seetal la. Su bëggee mu wax la tur, wax la turu ndeyam ak baayam. Doon ku Yàlla baaxee ci wàllum fajum rab, góor gu rab gàllankoor ba mënta am soxna wala jigéen ju rab gàllankoor ba mënta am borom kër, soo ko gisee sa aajo faju ci kàttanu Yàlla. Moo xam nga bëgg gàllaaju kër wala ku ñu jox ñam wu bon ak ku ñu naawtal ak koo xamante ne mënta toog ci ay fameem mbaa ku ñu naawtal ba mënta toog ci palaasub liggéeyukaayam, soo ko gisee sa aajo faju. Ndax Sëriñ Fallu doon na wax ne dee leen wut lu leen di musal ak lu leen di mosal. Mboolem ku bëgg bayre am na fa jaaro loxo bu bayre, moo xam bayre xaalis, bayre bum ci mënti doon, soo gisee Bay Mara ci kàttanu Yàlla sa aajo faju. Waaye itam ñi nga xamante ni seen yaram dafay amee xet ba duñu mën a toog ci doomi aadama yi, suñu gisee Bay Mara seen aajo faju. Jigéen ju dul toog ci néegu sëyam wala ngay lijjanti këyit wala kër gu am rab mbaa suuf suñuy xëccoo, Bay Mara mooy ki ci mën. Wala ku ngelaw dugg dina faj itam hémorroïde ak mauvaise haleine, maanaam ku gémmiñam di xasaw te bëgg a tàggoog moom, ak góor gu tële wala jigéen ju mënta am doom ci néegu sëyam, mbaa góor gu gaaw a yëg boppam ak yu ni mel. Nga bëgg a gisanteeg Serigne Mara bëgg Serigne Fallou Mbacké te nekk ci diwaanu Kaolack, mën nga koo fekk ca Guinguinéo. Dina fa nekk talaata, àllarba ak alxames ak àjjuma. Mën ngeen koo fekk ca Guinguinéo. Bu fekkee yaa ngi ci diwaanu Ndakaaru, mën nga koo fekk ci bis yi gaawu ak dibéer, maa nga koy fekk ca Ndakaaru Njaay. Ma fàttali leen numéro téléphone yi, mën ngeen ko woo ci 77 291 71 47 wala 77 919 74 20 wala 76 291 71 47. Bay Mara bëgg Sëriñ Fallu borom ci kàttanu Yàlla, ma dooleel ko ci borom la naf in bila dararin, njëriñ lu àndut ak lor, moo di Bay Mara bëgg Sëriñ Fallu borom ci kàttanu Yàlla. Du dew koy laaj ku laaj mu may ngi kii jël fallu xaaj nii la ak naa Mamadou Muxtar maa la ko way yu Cheikh naar Fallilu yaa moom yëfi may ma ci la.
Macha Allah, macha Allah, Baye Mara ngi noonu, macha Allah rabbi, ku Yàlla may dégg nga, macha Allah. Man lu ma ci gën a kii mooy maanaam ñi am sàcc, ñi sàcc yi am nañ problème, ndax Baye Mara buñ la sàccee nee na boo ko woowee mu wax la turu sàcc bi, turu papam ak turu yaayam. Sëñ Babacar, loolu doy na war de. Ah kon ñii sàcc am nañ problème. Kon yow mi nga xam ne macha Allah, jëlal numéro am 77 ngi noonu, 291 71 47. Ah macha Allah, dégg nga liñ wax ci moom lépp te incha Allah li mu wax dafa ne.